Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Sama gars yi, Akama Baax moo dellu si waat di leen defaatal beneen taxaw seetlu, di leen jéggalu nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Yéen waa YouTube bi, fan yi nii gisu leen vidéo yi, parce que fan yi nii yëpp vidéo yi dañ ko doon def ay live yoo xamante ni moo doon jaarale si Facebook bi. Moo tax te temps bi ak job bi doonul permettre tamit ñu doon defaat vidéo di ko dugal si YouTube bi. Moo tax amu leen ko woon, mais ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Nga xamante ni actualité bi ni mu doon demee da doon ñëw à chaud, moo tax ñu doon préféré live Facebook yi, mais ñu ngi leen koy jéggalu bu baax a baax a baax. Akama Baax nag, taxaw seetlu bi nga xamante ni moom lay def si semaine bii nii, taxaw seetlu bi da koy def selon loi Macky Sall bi nga xamante ni moom la fi indi, mu nekk loi naxaatekat ak loi tiitalaatekat. Wante comme Macky Sall moom dafa ragal kaso ba yaakaar ni àdduna bi ñëpp dañoo mel ni moom, ndax punkal mu toll ni moom, ba ko Ablaye Wade convoqué rek, li mu njëkk a def mooy dem si kër Alaaji Baara di jooy naan ko kaso deew deewuma ko gënal. Léegi nag foofu mu ragalee kaso, moom la jàpp ni population bi noonu la ñu ragalee kaso, mais xamul ni gën la jël def si ndox di ko dëbb. Comprendre nga? Xamul ni ñun mafia kaj-kaj bii nii nga xamante ni ñoo nekk ci biir réseaux sociaux yi di dénoncer lépp loo xamante ni moom la Macky Sall nekkee ci biir dëkk bi. Comprendre nga? Ñun kasom yooyu noonu mu am, ragaluñu ko. Moom Macky Sall bu diiñoon dem bi mu demoon France 24 ne Sénégal am na ay góor jigéen te gouvernement Sénégal protégé na góor jigéen ñi ba du ñu am problème muy jóge ci gouvernement Sénégal, noonu la waroon oser ne Sénégal tamit am na mafia kaj-kaj bu fa nekk, ay jeunesse boo xamante ni jeunesse bu seen dëkk ñor lañ, ñuy sonn ci seen dëkk di dénoncer lépp loo xamante ni naxaate la bu nekk ci seen ay biir dëkk. Noonu la waroon amee ngoru protéger jeunesse am boobu, mais pas di sacrifier jeunesse boobu di leen accuser terroriste. Mais terroriste dëggantaan ma ngi tàmbalee ci nax sa askan suba, nax sa askan ngoon. Terroriste dëggantaan mu ngi tàmbalee ci am police, am gendarmerie, am militaire, am tous les moyens pour sécuriser sa bopp, sécuriser sa population. Ñu jox la une budget de 4000 milliards, nga dem jële ay nervi yoo xam ne seeni ndey liggéeyul, mbaam àll sax moo leen gën, di ànd ak ñoom ñuy fagaagal sa population. Sama gars yi, ba tey ñu ñëw ci loi Macky Sall bi. Boo leen xoolee Macky Sall ak genre loi bii mu def, dafa mel ni comme ku ñu convoqué France après mars yi, ne ko ñun suñu bien yi nga xamante ni am nañ ko Sénégal, il est temps nga protéger suñu bien yooyu noonu. Parce que boo xoolee événement mars yi, li gars yi doon gën a saccagé mooy Auchan yi la gars yi doon gën a saccagé ak Orange yi ak Total yi. Mais après Macky Sall bi mu fa jógee ba indi benn loi wam, moom Macky Sall li mu njëkk a def mooy dafa jóg pour protéger affaire internationale yi, mooy yi nga xamante ni tubaab yi ñoo ko moom. Parce que boo leen xoolee ci biir loi bi, dafa ne bépp manifestation boo xamante ni am na ci dëkk, gars yi song ay bien France, comprendre nga ma la, wala ay bien international, mais France la ci gën a ciblé, ñooñu nga xamante ni ñoo ko saccagé, dañu leen traité comme ay terroriste, atte leen atte terrorisme. Est-ce que comprendre nga? Te pourtant boo xoolee Sénégal, ñiñ fi jàpp ci affaire terroriste yëpp, amul kuñ ci tëj perpète peine de mort. Ngay gis Macky Sall nu mu nekkee ci français yi, di leen sukkal, di leen raamal, di leen feccal ndaw rabin. Nga gisaat tamit ci loi Macky Sall naxaate bi mu nekkaat ba tey ci logique am di protéger góor jigéen yi. Parce que gis nga góor jigéen yi, boo leen xoolee, amul benn góor jigéen buy ñëw ci dëkk, wàcc ci dëkk bi ne moom day promouvoir boppam. Dañuy jël ay ONG jox leen xaalis, tasaare leen ci biir dëkk bi. ONG yooyu noonu ñooy wàcc ci biir population bi di promouvoir mbiru homosexuel, góor jigéen. ONG yooyu noonu ñooy jël xaalis di ko glisser ci yenn affaires yi, comme li amoon Tëngéej bi xale yi waree def examen, ñu jël affaire homosexuel suruxal ko ci. Gars yi dénoncé ko, ñoom ñu def seen semblant, seen benn théâtre. Comme Macky Sall moom, gouvernement bi ak troupe Daaray Kocc amuñu benn différence, ay acteur théâtre kat lañ. Ñu dàq kooku ne dañ ko sanctionné. Moom la ñu def barka démb Tiwaawan, jël ONG yi yóbbu leen fa, ñoom ñu nekk foofu noonu ne dañuy promouvoir genre, di jàngal élèves yi lan mooy le mot genre, pour élèves yi mën a tolérer le mot genre ci dëkk bu mel ni Tiwaawan. Loolu sañu ñu ko def Touba moom. Loolu moom boo leen ko defee Touba, dootoo leen ko defati. Comprendre nga? Mais comme da ngeen yàpp nit ñi.
Ngeen dem choisir dëkk bu sell bu mel ni Tivaouane. Far élèves yi ak jeunes Tivaouane yi conscience ci seen bopp ba pare ñëw massacrer bâche yi fa tegoon yépp. Ba pare ngeen taamu lycée sëñ Ababacar Sy. Ngeen xam ne Macky Sall nu mu ñàkkee respecté Sénégalais yi. Xoolal loolu mu seetaan di jàngale genre ci lycée sëñ Ababacar Sy. Heureusement ba élèves yi détecté ko ba dem massacrer ko. Nga gis loi bi dafa ne carrément bu fekkente ni manifestation dafa am, nga songa yenn ONG yooyu wala ñu mën a def seen liggéey yooyu comme élèves yooyu. Tey bu loi bi bu jàllee carrément ba féete boor ba Macky Sall pare ci ñooñu, bu ñeen ci jàppoon dañu leen di àtte comme ay terroriste. Pour nga gis Macky Sall nu muy foowee xelu Sénégalais yi. Beneen côté bi tamit nga gis loi Macky Sall bii nii nu mu ju viser directement Ousmane Sonko. Donte ñun duñu ay membre Pastef, donte bokkuñu ci Ousmane Sonko, mais dinañuy def ay analyse, parce que Macky Sall ba mu commencé fagaagal Ousmane Sonko ba tey, Yàlla àndul ci benn yoon. Lépp dafa échec, lépp lépp lépp. Barka Dembo Ndiaye la génneel Ousmane Sonko armée nationale, génneel ko police, génneel ko gendarmerie, génneel ko GIGN, génneel ko brigade de recherche, indil ko ay militaire, génneel ko ay chars de combat, génnee avion bu ko tiim, indi préfet Djibi Diallo boobu. Mënuñu ci Ousmane Sonko fisin. Lan la Macky Sall mujjee? Yëngal police bi, changé branche yëpp, yëngal gendarmerie, changé branche yi, dàqa préfet yi, toroxal ñëpp, changé lépp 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 lépp. Léegi nag bàyyi fa kan? Antoine Diome bi nga xamante ni moom mission moom Antoine Diome mooy fagaagal ay adversaire politique, comme ni mu ko defee ci Karim Wade, defee ko ci Khalifa Sall. Te ki ñu waroon njëkk a sanctionné mooy Antoine Diome. Nga gis seen affaire caaxaanu viol boobu. Barka Dembo Ndiaye, maître Malick Sall, ministre de la Justice, en tant que avocat national et international, toog na biir 2S ne moom PV yi mu jot a recevoir ba liir ko, foofu viol amu fa. Moom maître Malick Sall, en tant que ministre de la Justice, en tant que avocat national international, moom dàq na loolu. Kon ngay gis ni ñoom caaxaan yooyu si la ñu nekkoon. Nga gis ni Macky Sall, général Tine si lancé bi mu nekkoon ci ñi toppoon ci complot bi, général Tine bu ñu ko bàyyi woon gendarmerie tuuti rek, nga gis gouvernement Macky Sall, troupe théâtre Daaray Kocc bi day tas carrément. Parce que général Tine, enquête boobu mu doon ubbi noonu di mu jotoon ubbi ba topp affaire complot bi nekkoon ci affaire Ousmane Sonko, bu continuer woon dara du doy. Nga gis Macky Sall teel ko falaxe pour teg tànkam ci dossier yooyu, comme ni mu tegee concam ci yenn dossier sàcc yi muy àndal moom. Ngeen gis ba tey Macky Sall ci lu mu nekkee ci logique gu naxaate Sénégalais yi ak genre loi bi. Macky Sall nee na loi bi dafay protéger pirate maritime. Nee na moom géej gi, sàcc bi nga xamante ni moo am ci biir géej gi, bateau yi di fi dugg, léegi loi bi dafa ñëw pour protéger lool. Mais Macky Sall kan la yab kii? Est-ce que waruñu ko indi fii nii Maris mbëroo di Macky Sall di jouer ci ay ñoom série Adja yooyu? Est-ce que Macky Sall warul dem foofu? Parce que Macky Sall mii ñoom Pod et Marichou mënuñu ko. Nan ngay ñëwee ne da ngay protéger piraterie maritime, nga am benn ministre bu mel ni Ali Haïdar mu nekkoon pêche? Ali Haïdar bi mu fi nekkee, ñaata bateau de pêche la jàpp fii, bateau international, ci biir waaxu Sénégal, ci biir géej gi? Ñii mu taxé leen, ñii mu saisir seen bateau, ñii mu fayeeku leen ay millions, ñii mu génnee leen Sénégal, ñenn ñi mu envoyé leen ci kaso bi. Nan nga def Ali Haïdar? Da nga ko fute la kan dàq ko, ne kii comprendre sax, day yàq sama dil. Léegi yow moomu dàq Ali Haïdar mi doon protéger géej gi, yow Macky Sall, yow yaa wëlbatikuwaat taxaw ne yow tey jii nii da nga indi benn loi buy protéger géej gi. Xoolal naxaate boobu. Nga jël sa benn affaire bu la intéressé, dugal ko ci biir loi bi. Li ci ëpp solo muy protéger affaire tubaab bi ak góor jigéen yi. Léegi nag maxee ko yeneen affaires yi. Nga xam ne yow naxaatekat total pur et dur mooy yow Macky Sall. Ba tey sama gars yi, ñu jàngataat Macky Sall selon ak lancé bi nga xamante ni moom la nekk. Gis nga boo leen demee hôpital bu kii nii, hôpital bu Vélingara, gis nañu docteur Ndour génn dénoncé yi nga xamante ni moo am ci biir hôpital bi yépp. Ñu gis directeur hôpital bi osé dangaam xamadi arrogant, génn na di yëkkati mbagg, di nganda ngandalu. Yow docteur Ndour, loolu mu jot a dénoncé ci hôpital bi mu nekk ay non-sens. Yow docteur bi, yow mi, yow directeur hôpital bi, bu docteur Ndour waxoon ne carrément yooyu yëpp am na ci hôpital bi te amu fa, doo ko sanctionné. Léegi mu wax exactement li fa am, préféré moom ñu yóbbu ko Matam, moom docteur Ndour mu def fa 8 ans te génn fa. Yow nga ñëw en tant que directeur ci hôpital bi, Si biir Matam nga ne amoo foo dëkk, dem loger ji hôtel dëkk fa, hôpital bi di ko fay. Hôpital bi dellu ginnaaw ni ginnaaw. Amoo dara looy def lu dul di sanctionner docteur Ndour. Man pour man si sanction nguuru Macky Sall ba ngeen sanctionné mag Ousmane Sonko, mu wëlbatiku devenir l'homme puissant si seen kaw, war ngeen ci sax jàngee benn affaire. Mais comme yéen amul leen daray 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 xam-xam, doo leen jàngee ci dara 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 dara, da ngeen di continuer waat di sanctionner gars yi, ànd ak seen soi-disant nervi sauvage, mbaam àll cochon yooyu ngeen di àndal ñuy bundu xatal askan bi. Mais yéen nervi yooyu, xam nga la moo leen di wan ni yéen seeni ndey liggéeyul, parce que amu leen xam-xam ba pare ñu bind leen bindum jaam. Parce que ñàkk xam-xam, boo leen ko amoon, boo leen amoon xam-xam, da ngeen di jàngee ci militaire invalide yi nga xamante ne ñoo doon marche démb. Militaire yooyu noonu, ñoom dañoo dem dugg armée ak santé bu mat sëkk, wérgu yaram, kattan, jël seen doole jox ko Sénégal. Mais bi ñu jëlee ay blessure ci biir armée, nga xamante ne ñoom bu ñu ñàkkee tànk wala loxo wala bët wala mbagg wala lépp lu ñu ñàkk seen yaram rek, benn affaire kese moo leen ko teg, muy xeexal seen réew. Ñooñu tey la Macky Sall sacrifié, fayu leen seen ay droit, di leen troxal, joxu leen fu ñu dëkk, gestuwu leen, ba ñoom ñooy génn ak seeni blessé wàcc ci tali bi di taal ay pono. Mais yéen jànge woo leen ci dara. Yéen police nationale, gendarmerie nationale, gis nga yéen jeune policiers yi nga xamante ne yéen la ñuy wàccee ci manifestation yi, conscient leen bu baax a baax a baax ci li ngeen di def. Jëm leen nekk ay capitaine Touré, jëm leen nekk ay commandant Tine. Gis nga militaire yooyu noonu, jàngee leen ci ñoom lu bëree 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 bëree. Bi ñu sacrifier seen bopp ndax état, sacrifier seen bopp ndax seen réew, état tey moo leen seetaan di leen sàggane ba ñuy wàcc ci tali bi. Yéen seen ay mbokk ñooy xam nga ñan mooy mafia kaj-kaj bi nekk ci réseaux sociaux yi. Seen ay mbokk ñooy xam nga ñan mooy terroristes yi nekk ci réseaux sociaux yi di conscientiser population sénégalaise bi. Seen ay mbokk ñooy waa Fouta Tampi, seen ay mbokk ñooy waa Nitu Dëgg, seen ay mbokk ñooy waa coalition France Dégage, seen ay mbokk ñooy ñi nga xamante ne ñooy waa Y'en a marre, seen ay mbokk mooy waa Pastef, seen ay mbokk mooy waa opposition bi. Ñooñu ñooy seen mbokk. Wante minorité bi nekk ci bopp réew mi, nekk ay sàcc, di triande sénégalais yi, di sàcc alalu sénégalais yi, ñii musuñu nekk seen ay mbokk. Macky Sall nag ñu ngi lay xaar fan yi yëpp, yaa ngi yuuxu Covid bi, Covid bi, Covid bi, yàgg sa espèce su médecin yooyu nga am ne cas yi dañoo yokk. Sa médecin yooyu nga am nee nañ ay médecin professionnel lañ, mais nañ la woo yow Macky Sall ne la sa tournée yi arrêté ko. Nañ la woo ne la carrément yow Macky Sall, depuis bi nga commencé campagne yi ba tey cas yi dafa yokk. Mais instant bi sañu ñu la ko wax de, dañ koy jël di ko ruuma naat, di ko ruuma naat, di ko ruuma naat ba say tournée économique jeex, ñu xëy ne affaire Ousmane Sonko, tournée bi mu war a def nemmeeku tour mënul nekk parce que mbooloo yi dañ ko dakkal. Instant yi si dil yooyu ngeen nekk di ko préparer, foo ne da ngeen muus te yéen a gën a ñàkk xam-xam kuy ñàkk xam-xam, naxaatekat yi ngeen doon. Bu fekkente ni yéen da ngeen yaakaar ni yéen a gën a muus sénégalais yi, xam leen ni yéen a ngi nax seen bopp. Maa ngi woo sénégalais yépp nag ñu dem bindu ji, uti carte électeur, fas yéene dem voté ji. Ku ñu bindal non votant, sa carte d'identité mënoo ci voté, defal sa kéemtulaay kàttan nga dem xool noo bindu jee ñu changer sa carte nga dem voté ji. Affaire yi dara du ko faj lu dul vigilant, xippi si naxaate yi fii am, xool ak seeni juróom-ñaari bët ba pare ngeen dem voté ji. Loolu am na solo trop ci biir kaas bi. Dinañ laal tuuti ci affaire u Cheikh Yérim Seck. Yàlla rek ay si fóotum buur, da ngay weer ba mu fendi mu taw ci kawam. Tey Cheikh Yérim Seck, donte yéene wuñ ko sa doom, ndax xale bu ndaw la, 19 ans, xale bu am avenir, xale bu doon jàng ci école yu baax, yéene woon nañ ko leneen lu dul lii. Wante lii nii yow li nga ci war a jàngee mooy yéene néeg la borooma say fanaan. Te yaa ngi tiit ci sa doom ndax affaire kaso. Barka démb yaa doon fenal Ousmane Sonko ne affaire 94 milliards yi da si waroon am pourcentage de 12 milliards te jotu ci, looloo tax muy génn ci réseaux sociaux yi di wax. Tey loolu nga doon fenal Ousmane Sonko di ko sosal pour mu dem kaso, tey loolu moo këpp yow ci sa njaboot. Léegi nag gis nga ni nga koy dundee nu mu mettee. Ousmane Sonko noonu la nekkee njabootu jàmbur, am papa ak yaay. Li ngay jàngee ci lii rek mooy Yàlla rek ay ci fóotum buur, mooy booy yéene rek yéene lu baax. Adduna dara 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 jaru fi yenn yi, dara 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 jaru fi yenn yi. Ñu ngi koy wax ak xol bu naxari pour.
Pourquoi mu nekk ak xol bu naqari? Ndax sa doom suñu frère la, yéene wuñ ko loolu, te xale bu ndaw la. Penu kaso yooyu noonu, Yàlla bu mu tegu ci kawam, Yàlla na ko Yàlla muccal. Mais il est temps nga jàngee ci loolu te xam ne yow muusoo. Sama gars yi, tey Akama Baax li la leen indi woon ci taxaw seetlu yi, di leen joxaat dig daje si beneen bis, incha Allah, ñu gën a yaatal. Di leen wax bagage yi ñu ngi si YouTube bi, tàppe leen Akama, def espace, bind baax, seetaan vidéo yëpp. Jaa ngeen jëf.